Bébé Diama, yaa ngi sa waañ tey, lan nga nam ma togg añ? Waaw kumba waay, jigéen ju baax day dugg waañ nangoo rëggal. Man ceebu jën, man dama daa dolli ca man yeneen palaa teg ca diiree kanam ganaat di belli, man damay bégal. Tey nag damay toog ci sa wet, xollil la say lujum mu set, même sax de boo bëggee ma jël ndab yi raxas te lay woyal. Tey la dimanche, liggéeyuma, moo tax mu war ci man ma ñëw xam tuuti sax coono bi ngay daj ci sa waañ boo nuy bégal. Tey fii nga toog, bul jóg di dem, loo bëgg rek waxal ma def, boutique ba sax maa lay demal, bëgguma tey lu lay sonal. Xaaral ma jóg indil la gaz teg cin li gaaw te daldi taal, même sax ñulug bi yow waxal lan moo ci doy tey may rëgël. Tey ceebu jën laa bëgg a def bu weex te saf te am bëjëk, yow dee ma wax ni may defee te bàyyi xel li may rëgël. Roseeg ñulug xolli lujum, waxal mu gaaw lu may njëkkee te bàyyi xel su may xorom, xorom su weex doy nag mbugal. Tey nii ma def xam naa ni moom jaaxal na ñenn ci rijaal, te lii da war na kuy rijaal yërëm jigéen te koy bégal. Xam naa ni tey lii la nu gis, ëllëg damay fëlaat feneen fu nooya nooy soxol di féex ñu xam ni may ki lay bégal. Fu nooya nooy soxol di féex ñu xam ni may ki lay bégal. Bébé, je t'aime.